Ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ak Seex Muhammadul Fadil, seen mbokkum taalibe Al Hasan Diop moo ñëwoon fii ci Asxar Touba Média di barkeelu fi ay bayit ci Soxna Jaara ngir waajal ko Poroxaan, di ñaan Yàlla nañu ci taseeg tawfeexu Sëriñ Touba. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Bismillahi ma jóg man santati lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratulaay. Bismillahi ma jóg man santati lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratulaay. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare ka ñaanal jaaratulaay. Bu dul ko nag sunu maam Mariama jaaratuna, kon ñépp jaaru jahim ci jaaratulaay. Bu dul ko nag rawdatu maam Jaara fi Poroxaan, kon wur ya daa xare duñ dem jannatalaay. Ne leen ko alhamdulillahil karimi ndegam Tuuba liman balaxaay maam jaaratulaay. Hadis ba ne ku dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratulaay. Yonent 100 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillaay. Ne leen salaamun aleykum bu sa jaaratuna, yaa doon du Maryam ma yow maam jaaratulaay. Hisam nu Maryama ruuxulaay kon laamoon Jibrilu ñëw fa yako nu jaaratulaay. Seex Bamba ne xaadama lam yakune la mu am wala yakunu li mumkinin min Allahi. Maa lay nuyoo ka siyaare kay yaram lu fi yow, xol yaa ngi ruu yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay. Yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe ay hadiya lillaay ngir mam jaaratulaay. Nangul ñu sun yéene ak sun jëfi nangu gu wér, te boole ñok ban ba fil jannaati billaay. Bun yàq bun yokki bun yàqit li Bamba defoon, sadix bu sax ci ndigal ngir jaaratulaay. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, Maam Jaara bu soonu sem mal jaaratulaay. Dem leen siyaare ji Sunu maam Jaara qudwatina, royteef la fi Poroxaan cey Jaaratulaay. Ngir moonu wan ku nu doyloo, doy Rasuulu te doy Rabbul wara sey xubaam Mam Jaaratulaay. Doy loonu doy, doy na Seex Bamba ñu doy abadan, te mooy doney xayru xalqillaayi billaayi. Jaajëf ti yaa jëf ne yaa jëf jëf ju tax ba nu am ku kenn amul, moo di xutbul xalqi billaay. Taajul karamaati fi diwaani moo ko yoroon, Tijaanu ak Xaadiroog naa Jaaratulaay. Raayow nga nel waa nga diiwaan ak dogal ya fa am, sa dooma yor lépp yow Mam Jaaratulaay. Raayow nga nel wa ca diiwaan ak dogal ya fa am, sa dooma yor lépp yow Mam Jaaratulaay. Waa mulku ak malakoot ak peyi arsiya sax, Seex Bamba lañ daa safoo yaa Jaaratulaay. Yaa donnu saw turandoo Maryaama yaa ko fi roy, yaa seere kun fa yakun nu Jaaratulaay. Seereel na yaa bari ay ndam yaa xamit jërëjëf, yaa boole baatin wa saahir Jaaratulaay. Yaa dondu Aminatul, yaa dondu Asiyatun, yaa dondu Fatimatul Mam Jaaratulaay. Yaa boole ay ndam ca biir ak biti yaa matoroy, di xañ sa mbor faw jaa jëf Jaaratulaay. Yaa rafetub juddu yaa di su gorte yaa ami may, barkeer nga selli cosaan Mam Jaaratulaay. Yaa taaru yaa tabe xam tiitar te deesu la xas, doo tooñ te deesu la tooñ Mam Jaaratulaay. Yaa taaru yaa tabe xam tiitar te deesu la xas, doo tooñ te deesu la tooñ jaambur nga billaay. Yaa dëddu duniyaa ji daawoo xëy di waaj abadan, doowut alal yaa sawar bay rooti billaay. Saqabu yaa tax bareew yi xeb-xebi sa fi dex, sa ndaayu fees yaay tara wuyi minallaay. Danga lewet yaatu xam ngor am teraanga ju mat, xam Yàlla xam yilla jaa jëf Jaaratulaay. Muñ kan nga muñ kan nga doo mer far sawar telle fok, njaxlaf nga maanu nga yaa mat Jaaratulaay. Yaa samu yaa jaamu Yàlla Mustafa ci lu wér, ba Yàlla séeréel ko réew mi Jaaratulaay. Rafet rafet ji ko man boppam di togg lu doy, doo sàkk xejj ki seen yaa Jaaratulaay. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér Maam Jaaratulaay. Yaa boole fulla ju ànd ak faayidaak la ca war, Xel mu sotti mu sell lal jaaratulaay. Jigéen ñi war nañu la roy xañ sa mboor ci lu wér, tey xañ sa jikko yi ndax ñuy jaaratulaay. Ñaanal ma man maak sa sët bi tuddu Aminatun, nu sax ci roy la bu wér maam jaaratulaay. Yaa jëf lu kenn jëful, yaa xam lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul maam jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sawook ñépp a ngi naan cey jaaratulaay. Yaa jur ku kenn jurul, yaa jaar fu kenn awul, yaa raw rawaale ñu jaa jëf jaaratulaay. Yaa àgg àggale saw askan ba àggale far luy nit ku ñuul ak ku weex yaa jaaratulaay. Maam Jaara yaa jara way, giñ naa ne yaa ami may, yaa sell yaa tax nu sell lal jaaratulaay. Jaaraama Jaara ku xam, jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñépp sigil jaaratulaay. Sa dooma gën ci wolof, moo gën ci réewi arab, Faas ak Marakis wa Baxdaad jaaratulaay. Jaaraama maam Jaara ñaa woo njortu daawu la jëw, do janni daawoo rambaaj maam jaaratulaay. Siisoo añaano te daawoo boddi dooga defar, te ginde yaanu ko wan yaa jaaratulaay. Ak mokk ak nooy di wax ndànk far yaanu ko wan, daawoo werantey xuloo maam jaaratulaay. Semal nga jeddi yawoon boobee ci yëpp anam, say noppu gañeel nga leen maam jaaratulaay. Yaa yor teraanga ji fii dunya wa axiratin, sigal nga soodaanu ak bii daanu billaay. Sigal nga Mbàkke Mbuso beek yëpp doomi wolof, bawal bawal ak ajoor naa jaaratulaay. Yaa tax ba doomi wolof yi denc ay million te seeni maam masu ko gis jaaratulaay. Tabaarakallaahu fiina ak sa sët yi nga am ci Mbàkke ak ci Mbuso be jaaratulaay. Tabaarakallaahu fiina ak sa sët yi nga am ci Mbàkke ak ci Mbuso be jaaratulaay. Maam Samba Mariama la mu wax kenn dootu ko wax, hamdan liman jaala doon way wa bilaay, mooy maami Aminatul mi way lu way wi la tey, sët yaa gëna nuru maam jaaratulaay. Sarax nu nun fan wu gudd ak barke yokku nu ngëm ci Sayxuna may ñu ab cër jaaratulaay. Maam Jaara noo ngi dagaan sak cant noo ngi wayaan, ab cër ci yow nang nu tibbal jaaratulaay. Maam Jaara noo ngi dagaan sak cant noo ngi wayaan, Ab cër ci yow nag ñu tibbal Jaaratulaay. Naddil nu, seddu ñu, tibbal ñu, jox ñu nook ñi nu am. Noo ngi di xaaraan fi yow Maam Jaaratulaay. Soxna Jaara, naddil ñu, seddu ñu, tibbal jox ñu nook lu nu am. Noo ngi di xaaraan fi yow Maam Jaaratulaay. Doom laa te sët laa ci yow, far dib géwal di la way. Sa góor ga mooy géer ga may Jaaratulaay. Doom laa te sët laa ci yow, far dib géwal di la way. Sa góor ga mooy géer ga may Jaaratulaay. Tibbal ma tey ndab lu rëy loo xam ne ñépp a ci xaj. Yokkal ma mbooloo mi ak seen bool ya lillaay. Nangam yi yokku tebul yàqootu fi abadin. Wërsëg yi yokku tebul wàññeeku lillaay. Pësteef yi yokku nu sax ci jub di jaamu bu wér. Te soppu Alaaji Fadlul laahi lillaay. Te soppu sa sëti Mbàkke mbusoo be far di ci roy. Noppeek gorek tabeek lamboo nañ ko billaay. Te soppu sey sët mbusoo beek Mbàkke far di ci roy. Noppeek gorek tabe lamboo nañ ko billaay. Nañ mucc noog lu nu xam, nañ aaru noog lu nu am, nan sellu noog lu ñu am, yaa Jaaratulaay. Seexal nu noog sunu mbooloo, yaa fi seexali pël ak soose ak law be jaa jëf Jaaratulaay. Yaa yor teraanga ji, yaa yor sag bi, yaa mata way. Sigal nga soo daanu jaa jëf Jaaratulaay. Raayow nga nel waa nga Tuuba, sët ba yor na ko tey. Alaaji Fadilu mooy xalifa bilaay. Nuurun ala nuuri min nuurin yunawwiruna. Maam Awa Buso ko jur mooy Jaaratulaay. Ndajaadi baayam ci seen askan, baayam di ndayam, moo doon du baatin baak saa ir sa bilaay. Ndaw leer ci kaw leer ba leer ak soxna Awa soso ci leeri askanu sul Maam Jaaratulaay. Leer gaa nga jolle muso beeg Mbàkke jant la far. Leeral na duniya wa uxra Jaaratulaay. Jumaa yi Seex Bamba dootul am ci réewi Wolof, nekkut ci réewi Arab ngir Jaaratulaay. Soroli Makka ya ak soroli Tayba ya ak xutba ki baytil muqaddas xam na lillaay. Soroli Makka ya ak soroli Tayba ya ak xutbaati baytil muqaddas xam na lillaay. Soror ya sarna bale ral kursi yoo ki aras waa mulku ak malakoot na Jaaratulaay. Waa Makka ak Medina Saam ak Yaman ñi ngi ñëw ci pays siyaare si sun Maam Jaaratulaay. Tambacounda ak Bamako xaay ak Singook Abidjan Ñéppay siyaare si sun Maam Jaaratulaay. Waa Banjul ak Casamance, joolaay ñépp a ngi ñëw. Firdooki soose ngi ñëw Tuuba ilallaay. Maam Jaara yaarey may, sa bis bi mel na ni haj. Réew yépp a wàbbi di ñëw ngir Jaaratulaay. Maam Jaara yaarey may, sa bis bi mel na ni aj. Réew yépp a wàbbu di ñëw ngir Jaaratulaay. Guddi rañaan ga Rasuululaay dem ba aras, mooy màggaluk Poroxaan ngir Jaaratulaay. Sëriñ Basiiroo ko màggal bis ba Yàlla naam, bisran wa sukuran waril waanan minallaahi. Bu dil nu gétti ya fi niiraani fi abadin, musal ñu faw ci ak moy Jaaratulaay. Musal ñu faw ci gémmañ ak bët ak ku añaan, dakul ñu saytaane yow Maam Jaaratulaay. Maam Jaara yaarey may, say ndam xajul ci këyit, ma ne su la wax li xew soo daanu lillaahi. Li xew fi Tuubaa ki daa roog suuf si Mbàkke Bawal, te lépp lépp di say xar baax minallaahi. Saxaar yi ak otoraay ak roppulaan dana ñëw Tuubaa keroog sab liggéey Maam Jaaratulaay. Rëbina yi walangaan kër yépp naat safi dër. Jën yaa ngi am Daaru Raxmaan Jaaratulaay. Seter na yaa ngi ak tara wooyi di saf dexi dër. Diggante Mbàkke ki Tuubaa Jaaratulaay. Te xam ne manding la woon boobee ku soobu di mar. Saxabu yaa tax ñu feŋ xat Jaaratulaay. Sakketi seng ak taax yeeg bitig yi ñu wër, yaa tax nu am ko fa Tuubaa Jaaratulaay. Sakketi seng yi ak taax yeeg bitig yi ñu wër, yaa tax nu am ko fa Tuubaa Jaaratulaay. Amaana kuy senge tey, tey sagoo ka tiitaru tey. Maam Buso baale ko naa dil Jaaratulaay. Góor ñaa jigéen ñaa ngi saf tóortóor di saf rabi dex. Ngir sab liggéey ñaa nu semmal Jaaratulaay. Góor ñaa jigéen ñaa ngi saf tóortóor di saf rabi dex. Ngir sab liggéey yaa nu semmal Jaaratulaay. Góor ñaa jigéen ñaa ngi saf tóortóor di saf rabi dex. Ngir sab liggéey yaa nu semmal Jaaratulaay. Te xam ne dañ daan am roof rob bi tey baxañu. Ñi seeni xawra di feeñ duñ Jaaratulaay. Te xam ne dañ daan amee roof rob bi tey baxañu. Ñi seeni xawra di feeñ duñ Jaaratulaay. Soxna Jaara yaa sang awra yi naata réew yi soppi wolof. Mu faw xanaar ak tubaab yow Jaaratulaay. Soxna Jaara yaa sang awra yi naata réew yi soppi wolof. Mu faw xanaar ak tubaab yow Jaaratulaay. Penko ngi ñëw sowo wu ñëw gànnaar di ñëw abadan. Waa Fuuta Tooro ki waa Ñooraa ngi lillaay.
Penko ngi ñëw, sawu ñëw, gànnaar di ñëw abadan. Waa Fuuta Tooro ngi, waa Ñooro ngi lillaay. Waa Banjul ak Sigisoor ak Casamance ñu ngi ñëw. Waa Portugais yaa ngi geesoo Jaaratulaay. Tijaan yi ak Xaadiroog waa Makka ñëw nañu ren. Laajal Sayyiduna al Burhaanu wallaay. Tijaan yi ak Xaadiroog waa Makka ñëw nañu ren. Laajal ma Sayyiduna al Burhaanu wallaay. Moo yar dara booba fii Makka ak Madinatu tey. Te ñëw na Tuuba li waaj hillaayi billaayi. Kenn mas la gis ba ñu rëddee àddunaak mile at. Kurom bu Makka ak Madina ak Misra lillaayi. Di war ci fafal naaw, di war ci gaal saxaar yi di daw. Jëm sowu jant ne day siyaara lillaayi. Kon nag selang lu nga yow Maam Jaara yaara yi ndam. Ngir yaa ma tax di amub yar Jaaratulaay. Naa yam ci yow foofu ngir say may xajul ci këyit. Gi naa ne yaa sotti yow Maam Jaaratulaay. Man soxna Aminatun sëb sët du ma la fi way. Way wi di roy soxna may yaa Jaaratulaay. Man soxna Aminatun sëb sët du ma la fi way. Way wi di roy soxna may yaa Jaaratulaay. Roy du nu rok piir ndekon tey ji ma way fi wolofal boo xam ne semmal na yaa ram Jaaratulaay. Musa Xadimu Xadimul Mustafa ko defar, yokkaat ko xar baax ci sun Maam Jaaratulaay. Jasaahu Rabbul wara xayral waxaafiyatan, ne leen koy jaajëf ni jaajëf Jaaratulaay. Jasaahu Rabbul wara xayral waafiyatan, ne leen ko jaajëf ni jaajëf Jaaratulaay. Te jaajëfal Seex Fadlullaay moo ki rakam ak Seex Basiiru ki màggal Jaaratulaay. Te jaajëfal ki mu àndal Seex Amadu Ñaŋ mi doomi Amadu Faa Jama Ñaŋ ngir Jaaratulaay. Te ngeen siyaare ji Tuuba, dem siyaare ji Naawel, dem siyaare ji sunu maam Jaaratulaay. Mama Asta Waalo nga Naawel, leer ga jolli na way, leeral na waa Poroxaan mook Jaaratulaay. Ndaw leer ci kaw leer ba leer ak Seex Ban ba solo ci suusi Tuuba ba leeral réew yi lillaay. Ndaw leer ci kaw leer bare rak Seexu Ban ba solo ci suusu Tuuba ba leeral réew yi lillaay. Wasalli rabbi salaatan lantiha ala maa salaamin alal muxtaari lillaay. Wasalli rabbi salaatan lantiha ala maa salaamin alal muxtaari lillaay. Wasalli rabbi salaatan lantiha ala maa salaamin alal muxtaari lillaay. Allahumma salli Ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.